ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Bu ndaw. Waaw, ñëwal, ñëwal, ñëwal ni ñëwal, waaw, ñëwal noonu. Mu ngi noonu, Sokh bu ndaw ngoog. Fii baax na, fii baax na. Sokh bu ndaw ngoog, ndeysaan, mu ngi noonu, bu ndaw, le petit frère de Sokh, mu ngi noonu, ndeysaan. Ndeysaan, mu ngi noonu.
Lamine boo sàgganee mu yóbbaale ko de.
Gars bi nga ñëwee nii ndax naaj bi.
Waaw, te dem na léegi mbër mi jël ko, man lu ma ci.
Taxawul fii rek.
Non, madame Balde, bàyyi sa li ngay def. Waaw.
Madame Balde.
Ndeysaan. Kuy tee?
Man maay téye.
Am waa kaay.
Laaj leen ko laaju nit bu ko laaj leen ko rek, xale la, laaj leen ko ci âge am. Waaw, laaj leen ko ci âge am.
Kii daa sànku rek waaye ne la woon nekkul xale yi kenn kii.
Fexe leen ba seen fii bu leen bu ma ci kenn yeew xëcc mu nekk ci sama baat bi naan daaneel ngeen paa bi. Ayca, dugal, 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 da ngay ñëw. Dugal, ñëwal.
Bu ndaw ngoog. Ay nii de.
L'adversaire de Mbacké Faye.
Noonu la demee nag.
Et le 16.
Da ngay doxaale.
Maa lay delloo ziar Abou, di la nuyu, di la fay, di bëggee ñi waaw journaliste yëpp, ku lim juum. Waaw, di bëggee waa Pikine yëpp, di nuyu waa Ginnaaw Raay bu baax. Di sant Yàlla bu baax nag.
Tey waa CNG wóolu woon la fii, da nga jëlee ci biir?
Waaw, gars yi dañ ma wóoloon fii si problème bu xewoon fan yii rek. Waaw, mais tamit waaw, dugg nañ, laaj nañ ñu lu ñu war a laaj, tontu nañ waaw.
Laaj bi lan la? Lan lañ la laaj?
Non, li ñu laaj moom, wax dëgg Yàlla, foofu la yem quoi. Wax dëgg Yàlla, waaw, mënu ma taxaw fi naan lii lañ ma laaj wala laajuñ ma lii, mais liñ ma laaj moom, foofu la yem waaw.
Posé nañ la question, laaj la lan moo tax nga dóor Franc.
Waaw, laaj nañ ma lool, tontu naa si.
Loo ci tontu?
Non, li ma si tontu foofu la yem, ci biir.
Ci biir la yem.
Waaw, ci biir la yem, waaw. Waaw.
Amoon ay accusation yu si amoon ñu ne Sokh dafa yoroon lu ci mel ne arme. Est-ce que loolu tamit xuus nga ceeg ñoom, waxtaan ceeg ñoom ci loolu?
Non, laaj nañ ma loolu yëpp, mais arme moom, wax dëgg Yàlla, yoru ma ko. Waaw, man mosuma dem signature di baraay ay jam wala ay nii, ay béjjén wala ay bégu naanaa, musul am. Waaw, bu may dem samay loxo kese laa yóbbaale. Su may ñibbi tam noonu lay demee. Waaw, xëy na nag tuuma mun da ñàkk quoi, dafa yoroon lii, daa yoroon lii, loolu moom mun si ñàkk. Waaw, te tam du ma ko bañ ndax làmb moo doxee noonu.
Dëgg la.
Waaw.
Aca naar.
Aca keneen.
Mais Sokh, ci face to face bi, gis nañ ni bi yow bëriwoo ak Franc, mais Franc bi Ama Baldé dóoree rek, automatiquement da nga ñëw dóor ko. Dóor boobu ñu baree bare ci wàllu làmb nee nañ Sokh bu ndaw yoonam nekk ci, yoonam nekk ci. Est-ce que loolu war nga ci?
Waaw, nga def loo xam ne yow mii li nga def waroo kaa def. Mais parfois li ñuy wax rek, njuumte ak deret, xam nga, moo la si dugal quoi. Waaw, mais du pour yàq wala pour xam nga kii. Waaw, ndax am na loo xam ne maam sa yaram bu tàngee, boo fay xasee ba àgg rek. Waaw, balaa ngay comprendre fekk c'est trop tard quoi. Waaw, loolu.
Ban moment nga toog xalaat ni non, tey moom juum naa quoi? Ban moment nga ko def?
Est-ce que ndax njuumte la ko jàpp?
Waaw.
Waaw, ndax nit moom, comme li ma la wax rek, nit moom nit rek nga mën a def, nit rek nga mën a doon. Tey jii mënoo def dara ba ñëpp ñaawlu ko nga ni non, li nga def lu jaadu la. Waaw, njuumte moom njuumte la rek, te man du ma fen, nangu naa ne juum naa quoi. Tey Yàlla tere. Bu ma ko dóoroon noonu, affaire yi yem fa, ñu ne non, Franc, waaw, li ñu ko dóor moo yàq làmb ji. Après boobu kersa day am quoi. Waaw, te boobu moom nangu naa ne dama juum quoi. Waaw, loolu moom xam naa ko.
Mais am loo ci regret li loolu noonu?
Waaw, am naa lu ma si regretté bu baax, ndax xam nga li jaaruwul, comme tey jii nga ñëw fii, xam nga, ñu convoqué la ndax lan li nga def. Xam nga loolu bu dee nit nga, da ngay xam ne li nga def moo la ñu convoqué la. Waaw, bu ëllëgee da nga siy bàyyi xel rek bañ a juumaat quoi. Waaw, ndax am na yoo xamante ni kenn du ko baale. Soo juumee dañ lay teg si yoon. Waaw, te juum juumaat moom bu yàggee yëf maa tey lay doon. Te yaakaar naa c'est la première fois ñu may convoqué fii si CNG bi fii nii. Waaw, te ma ñaan Yàlla nag mu yem fi.
Ah.
Waaw.
Sa nijaay Jibi Joolaa ak staff beeg yooyu woo nañ la, taaj la, waxtaan ak yow par rapport ak li xew keroog.
Waaw, ndax xam nga lu dul dëgg moom kenn du si far kenn. Waaw, ndax ay nit moom boo nekkee ak ñoom yaakaaruñ si yow fukki dërëm lu dul nga baax rek ak xam nga am condition yu.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacte leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.